Mbiɗo Amadou Ba, génnal ci li nga ne. Yóbbante galgal wudul la wubul làmb. Doxub guddi bi ngay def laa wax, yëg nañ ko. Doxub guddi bi ngay def, yëg nañ ko. Jamais nga ñëw xeex sa defet bi, sa defet bi yowmal xiyaam nga jëm ak moom, mënoo koo faj. Su la neexee ak bu la naqaree, defet bi moom ngay dee, mënoo koo faj. Waaw, yow parcelle gi nga dëkk rek, benn bureau de vote mënoo ko faa gañe. Waaw, te yii ngay def nii di jëli ay opposant, di jéem a waxtaan ak ñoom ci suuf, ay booy naa bokk beeg ñoom deuxième tour ñi ngay waxtaanal, yëg nañu ko. Mais dama ne yóbbante galgal ubul làmb, same nga ñëw xeexal sa bopp, jamais nga ñëw xeexal sa bopp. Chaque jour, chaque jour yëfi këtt geen rek ngay def, yëfi këtt geen. Yóbbante galgal ubul làmb. Da ngay ñëw opposé wu, nga ñëw taxaw dëggal sa bopp. Mais dégg naa garan place bu nekk ci parcelle yaa ngi fay wër ak fépp ci Ndakaaru, naan nguurug Jomaay gi du egg. Nguurug Jomaay gi, sa waajur sax mënu koo tee egg. Sa waajur bu wàccaatoon jamono mënu koo tee egg. Booy boo nga jéem a muñ te gëm Yàlla, te yow war ngaa xam ne li nga yor dinañ ko lijjanti. Ah, fonctionnaire milliardaire, yow yaay ki ko njëkk a am, jub ay bunt muy ubbeeku. Dangaa defe ne gars yi dañ lay bàyyeeg noonu nekk ci Macky Sall léegi. Yaay yées Macky Sall, yaa ko gën a bon. Barke Alxuraan, moo ko gën a bon.